Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Man, journaliste yi nekk Sénégal, ñenn ci ñoom, ban rôle la ñuy jouer laa xamul quoi. Dafa am benn rôle boo xam ne dafa mel ni dañ koy jouer juste pour dénigrer Ousmane Sonko wala pour jàppale Macky Sall. Benn genre campagne la boo xamante ni dañuy defal Macky propagande. Temps yi dama seetlu ne depuis l'inauguration du stade Abdoulaye Wade ba léegi, bu ñu invité ñi bokk ci mouvance présidentielle bi, dafa am benn baat bu ñuy wax fan yi naan xale yi ñu ngi wax naan Macky amul problème, mais Sonko moo ñu bëggoon a jaxase ak moom quoi. Mel ni comme loolu daf leen di neex, comme di invité ay nit, mel ni dañ leen a jox benn mot d'ordre boo xam ne dañ leen di wax ne leen da leen wax ci lii, da leen poser question bii nii quoi. Mais man loolu, wax jooju ban sens la am ci débat yi quoi? Man loolu laa mënul comprendre ci benn xale bu jigéen bu bind ci benn publication ne Macky amul problème, Sonko moo ñu bëggoon a jaxase ak moom. Mel ni genre benn propagande la ñuy defaral Macky Sall pour laver ko à grande eau. Man je comprends pas quoi. Man Sénégal, man non, mais Sénégal daal, man dama man daal man journaliste yi daal, man comprendre ma leen quoi. Pour nga gis ci journaliste bu sincère, journaliste bu honnête, attaqué wu ma leen naa, mais du ñëpp laa jël def leen dans le même sac. Mais man je comprends pas ban rôle la ñuy jouer. Nañ bàyyi Sénégal gu ñuy yàq, nañ bàyyi nit ñi ñu ànd ak seen xel di tànnal seen bopp, buñ forcer nit ñi, nañ bàyyi propagande bu ñuy def, nañ bàyyi sale boulot bi quoi. Pour man daal vraiment am na yoo xam ne ñaaw na quoi. Lu ñuy def Ousmane Sonko rafetul dara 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 dara. Wax jooju ban njëriñ la am, ban sens la am? Wax jooju su ngeen koy wax, est-ce que dina tax Macky Sall récupérer waat jeunesse bi? La jeunesse n'a jamais été avec Macky Sall, nañ waxante dëgg. Macky du yi muy def nii di inaugurer ay stade wala ay Lions yi jël Coupe d'Afrique, mu profité ci euphorie boobu noonu, jàpp ne war na mën a am sympathie jeunesse bi parce que la jeunesse est avec Ousmane Sonko. Mais dama gis ne daal journalistes yi dañ ko ci jàppale, rawatina ak la presse en ligne, di wax ay wax yoo xam ne ça n'a pas de sens quoi. Chaque jour ñu ngi invité ay nit yu bokk ci APR wala yuy jàppale Macky Sall, naan jeunes yi nee nañ. Xam nga ban jeune moo fi wax loolu la ñuy laajte? Ñan ñooy wax naan ay Macky Sall amul problème, Sonko moo ñu doon jaxase? Sonko ban jaxase la jaxase sénégalais ak Macky Sall? Est-ce que Sonko dafa mos a jotee ak Macky Sall, ñëw fekk Macky Sall toog, mu ñëw attaqué ko, wax ko ay wax wala c'est-à-dire? Mais fii lu fi am yëpp, problème yëpp, Macky Sall moom moo ko fi indi. Sonko ci gestion wu réew mi la doon wax parce que c'est un opposant, il ne fait que son rôle. Nit ñi bëgg ko, Macky Sall jóg commencé ko comploter, di ko xeex, bëgg ko jàpp, tëj ko kaso, jaay doole, tooñ nit, ne dafa violé, ne yow da nga koy jël yóbbu ko kaso par force. Xale yi génn xeex ak Macky Sall, te loolu bu ko defaatoon suba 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 suba, lu raw loolu moo fi am, lu amoon mois de mars. Kon yan xale ñoom ñooy wax ne Sonko moo ñu doon jaxase ak Macky Sall? Lan Sonko lan la def Macky Sall? Lan la Sonko mos a def Macky Sall quoi? Laay laajte man. Sonko lan la jotee ak Macky Sall ak lan lay def Macky Sall? Macky Sall moo am problème ak Ousmane Sonko parce que opposant la boo xamante ni dafa ñëw gis ay fen yoo xamante ni moo am ak ay tappaleeg, ay njuuj njaaj, ay sàcc, mu ñëw di dénoncer ndax bëgg réewam. C'est un patriote, am ay ambition présidentielle, ne dafa sox réew mi. Macky Sall ne loolu du fi amee, ne dina ko faagaagal par force, dugal ko ci affaire yu mërs, ay affaire yu salté. Loolu nekk une haute trahison. Macky Sall moom moo ko def. Bi mu defee loolu, après ay xale yu bëri dee ci, 14 personnes, faalewu leen, jàllewul seen ay waajur, lijjantiwu leen, décrété wul deuil national, yoonam nekk su, il s'en fout. Am benn xale bu dee Maroc boo xam ne dafa dugg ci teen, Macky Sall def tweet di jàlle xale boobu noonu, parce que ñële dañ doon xeex pour Ousmane Sonko dee ci, dañ doon xeex pour injustice bu ñu bëgg a teg ci kaw Ousmane Sonko ak jaay doole bu ñu ko bëgg a jaay doole, ñooñu dee ci. Macky Sall ignoré leen. Ay nit taal nañ fi seen kër ci événement mars yi, ay nit lakk nañ fi seen oto ci événement mars yi. Am na benn gendarme boo xam ne loxoom dafa dagg ci événement mars yi parce que maanaam ay du yem ci bopp borom. Kan moo indi événement mars yi? Est-ce que Ousmane Sonko moo indi événement mars yi?
Ousmane Sonko lan la def Macky Sall? Quel est le problème de Ousmane Sonko et Macky Sall? Macky Sall moo fi ñëw di jaay nit ñi doole, di dóore, di menacer nit ñi, di def du n'importe quoi. Nit ñi jàkkaarloo ak moom, fa seen ne jàmmaarloo ak moom, wan ko ne ko réew mi moomoo ko, le pays ne t'appartient pas, yaag ñi nga àndal. Bi ñëw bu ñëwoon bàyyi opposition bi ñu nekk ci seen rôle di opposé wu, consolider la démocratie, bonne gouvernance am, transparence am, ah bàyyi justice bi ci sagoom muy liggéeyal boppam, du corrompre kenn pour di dal ci kaw nit ñi. Mais est-ce que ku noon jàmm jàmm du am? Mais ban problème moo mas a am laay laajte Sénégal boo xam ne dafa jógee ko ci opposition bi, rawatina ak Ousmane Sonko? Loolu laa leen di laaj, boo xam ne Ousmane Sonko moom moo ko provoqué moom. Ngir Yàlla rek, su ngeen amee, su ngeen ko amee wala su ngeen ko xamee, ngeen wax ma ko. Ndax Ousmane Sonko ndax mas na fee provoqué benn problème boo xamante ni dafa taal dëkk bi, ñu ne lii ci Ousmane Sonko la jóge? Bàyyi leen nit ñi ngeen di jéem a yàq, bàyyi leen nit ñi ngeen di diaboliser. Gis nga, Yàlla su bindee nit def ci moom yenn yi, tout mbindeef moo mën a yàq moromam. Am na yoo xamante ni nit mënu ko, Yàlla moo ko man. Bàyyi leen seen moroomu sénégalais yi ngeen di yàq, bàyyi leen xeexante bi. Macky Sall du Yàlla, du yonent bi. Président de la République buñ fal la, sénégalais yi ñoo ko fal, te bés buñ ko bëggee folli dina fi jóge. Du moom mooy forcer sénégalais yi pour toog fi par force. Loolu c'est impossible, mënta nekk. Su fekkee daf kaa def ci boppam bi, il se trompe lourdement, parce que Sénégal moomul ko, Macky Sall moomul Sénégal. Bàyyi leen doomi jàmbur yi ngeen di yàq, bàyyi leen nit ñi ngeen di essayer di détruire nit ñi, ñu leen di neexal, di leen jox ay xaalis, ngeen nekk ci deru doomi jàmbur di yàq. Bi mu commencé nekk ci politique ba léegi, yéen a nekk ci deram bi, lu nekk ji ngeen ko ko. Am na journaliste yoo xamante ni ay complice lañ, surtout la presse en ligne. Ay nit ñu tekkiwul dara la ñuy invité, ñoo xam ne ay saagakat lañ. Yow loo xam ci Ousmane Sonko, li mu def nii, loo ci xam affaire Casamance bi, lu tax waxu ci nangam nangam, di ubbil nit ñi buntu chaque jour pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Ay nit ñoo xamante ni c'est des vauriens, ñoom la ñuy jël teg leen ci plateau yi, ah rek ubbi benn débat ci Ousmane Sonko, waxal ci Ousmane Sonko lii lu mu def nii nii, loo ci xam, lu tax mu def lii, lu tax mu def laa, pour rek ubbi benn brèche boo xam ne ñoom il s'attaque directement à Ousmane Sonko quoi. Lii salta na, lii du politique. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Ku nekk am nga droit am ay ambition présidentielle ne damaa soxla réew mi, ñu may la jàmm. Su fekkee sénégalais yi doyloo nañ la ba tànn la, jox la réew mi, ñu bàyyi la nga jiite réew mi ci jàmm. Su fekkee tànnuñ la, ñu xam ne sa moroom lañ tànn, ñu xam ne loolu moo am. Mais nit koo xam ne nit ñi bëgg nañ ko, ngeen ne tous les moyens sont bons pour yàq doomi aadama bi, ne yéen da ngeen am jàmm. Yéen yéenee ñan? Est-ce que yéen yéenee Yàlla, wala ay doomi Yàlla ngeen, wala ay malaaka ngeen, wala ay dammiti malaaka ngeen, ba tax na bu Yàlla defaree doomi aadama ngeen ne yéen di ngeen yàq doomi aadama boobu noonu, ci parce que da ngeen a yore nguur, nguur goo xam ne sénégalais yi ñoo ko yëkkati jox leen ko, ngeen jël doole jot di ci yàq ay nit, seen ay concitoyens, seen ay compatriotes, ci ay lan, ay affaire politique, affaire u àdduna, ay jiite réew, ci nit koo xam ne dafay gis loo xamante ni jaaduwul mu taxaw di ko wax pour l'intérêt de tous les sénégalais. Yéen ngeen ne toog ci nguur pour dee ci nguur gi, pour ay avantages ak ay privilèges, moo tax yéen ngeen ne da ngeen di yàq seen moroomu sénégalais, seen moroomu doomu aadama, ci ay wax yi ñaaw, ci ay instrumentaliser ay nit, ay médias pour ñuy yàq nit ki, di wax ci moom ay wax yi ñaaw, di def manipulation de masse. Billahi wallahi watallahi, seen wax jooju noonu ngeen jógtee léegi, ay Macky Sall defuñu dara ak Sonko moo ñu doon jaxaseek, wax jooju amul benn sens, waxu ñàkk xorom la. Sonko fan la jaxasee Macky Sall ak sénégalais yi, wala fan la jaxasee Macky Sall ak jeunesse bi? Fan la problème bi fi amoon mois de mars mooy ba Sénégal bëgg a tàkk, kan moo ko indi? Du Macky Sall. Bu fekkee ay nitam ñoom ñoo dem comploter tamit, bëgg lu ko neex pour éliminer ko Sonko, bi mu ko yëgee mënoon na fexe mbir mi yem foofu noonu, coow li jeex. Kilifa diine yi ñaanoon nañ ko, ku ci mel ni sëñ Muntaxa, ne ko ne fay coow li. Mu bëgg ci profité pour jàpp doomi aadama bi, ne da koy toroxal, convoqué ko tribunal, kooku di uyu ji, ñu koj ko ci yoon bi, provoqué ko ba jiiñ ko trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Mu nekk lu flagrant, nekk gàcce àdduna bi yëpp di seetaan Sénégal. Sénégal bëgg a tàkk ci ay yu ñàkk fayda, juste pour s'éterniser au pouvoir. Billahi wallahi watallahi, Encore une fois, je le répète, gis nga, Yàlla bu programmé dara, képp koo xamante ni da nga ne loolu da nga koy jéem a yàq, yow yaay yàqu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.